Imaam bi nga xam ne moo jiite dëkk bépp, ngir bañ mu tane ni, ngir bañ mu jàpp ni moo gën ñi muy jiite, moo tax ñu ne ko saa boo gënee kawe ñi ngay jiite lu tolloo ko xasab, yow sa julli yàqu na, def nga lu xaram. Liñ jublu mooy jiite nit taxul nga gën leen. Sëriñ bi daan na wax ne wala wëlis dana denc lu ko gën a seer, waaye nos nag moo dogal fokk am ku jiite. Daanaka moo waral ñu nekk seen kanam, waaye gënuñu leen, ëpp lu ñu leen benn sañ-sañ. Kon ñu ngi leen di jéggulu fi ñu toog, di njëkk a nuyu mboolem suñu mbokki dong yi fi nekk. Xanaa dañ koy jaarale rek ci waa xadaratu rububiyya ci njiital jëwriñ Sëriñ Xaadim Kan. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko yóbbantem nuyoo ci mboolem ñu fi teew. Ku fi teew rek, dëgg la, lépp sëñ bee tax, waaye am na lu ñu lëkkaleeg ñoom. Jëwriñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu di la yóbbantem nuyoo ci mboolem ñu fi teew. Sëriñ Maam Cheikh Samb, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar. Di tàbbal nag ci sunu nuyoo sunu jëwriñ Sëriñ Mor Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu waa Ndakaaru ñëpp ñëpp ñëpp. Dañoo bëgg mbégte moo xam ne amul yemuwaay. Samay wax nag dina xaw a xóot, waaye fokk comme ay boroomi xel ngeen, lu ma junj di ngeen ko dégg. Xam nga boroom xam-xam yi dañoo wax ni yonent yi moom ñëpp leen xam, muy jaysun bi muy 313. Waaye nag anbiyaaw yi ñoo bari, ñoo bari lool te nekk ci biir. Waaye lépp yonent bi moo tëj nubu wagi, tëj risaala bi. Waaye dañ ne ñi nga xam dañ leen a sol ñu am daraja yonent te ñu nekk ci biir nit ñi, waruñoo feeñoo, waaye buñ nëbbutoo ba nit loroo ci ñoom, kooka dina bàkkaaru, ñoom danañ bàkkaaru. Li ma jublu mooy ñun ñii nga xam ne sëñ bee ñu yar, beroog ñun, def ci ñun lii mu def ci ñun, lépp luñ man ba fekk ab deram ci nit ñi ñu def ko. Li ci jiitu nag mooy li ngeen feeñal, mooy sol yër yu rafet, defar sa jëmm ba ku la gis dana la xeemeem, defar sa jikko ba ku la gis bëgg la xeemeem a da jaxasoog yow, te bu jaxasoog yow du la sañ a ba. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu la waxoon, dane woon jihaad jeex na. Jihaad mooy face à face ak nit ci xeex, ci jaasi wala ci fit wala ci loxo. Ñu ne ko léegi lu des? Mu ne jihaad ju rëy ji. Jihaad ju rëy ji du dara lu dul mooy xeemeem loo nit ki. Xeex bi mooy xeexub xeemeem loo. Xeexub xeemeem loo nag mooy ñun ñii ku ci jóge ci daara ji topp sa dëddoog sa woyofal ba soli sagar di dof dof lu nit gis la, ñu ni kii fu mu nekkoon, ñu ni daara Sëñ Saaliw. Xam nga nit ñi moom gis ñu li ci biir, li annahum lam ya'rifu ma batana. Nee na nit ñi xamuñu li nëbb ci yow, xamuñu li feeñ ci yow sax bay xam li nëbb ci yow. Léegi li ñuy def rek mooy daal di xuus ci ki la yar, ni kii day comme yar nii lay mel. Moo tax gaañi daara ji lañ nekkoon de, bañ fay nekk Tuubaa Daaru Salaam gii rek dañoo meloon ni usdul xidaab, dañoo meloon ni gaynde yu mer. Waaw, bu ñëwee fii tamit nag ngir xëcc nit ñi, fokk ñu mel melokaanu nit. Dellu siwaat tuuti rek ci tawhid. Xam nga ay yonent moom daa am lu war ci ñoom, am lu xaraam ci ñoom, am lu dagan ci ñoom. Li dagan ci ñoom nag dañ naan la ab yonent nit la kët, nit nag day wopp, day bëgg lu amut, day feebar, di bëgg soxna, bu def so di bëgg lépp rek lu nit di bëgg, ab yonent da koy bëgg ndax nit la. Alxuraan dane wala xad baasna fi kulli ummatin rasula an abudallah wajtanibu taqut. Ñaar yii rek lañ indi, mooy nit lañ ñu jóge ci ñun ñoo xam ne Yàllaa leen tànn yabalaat leen ci ñun, ñu indi ñaar, mooy lii nañ ko def, lii buñ ko def. Ñoom nag dañ ni li dagan ci ñoom mooy comme Yàlla di leen yabal ci nit ñi, fokk nag dina leen aar ci luy tax nit ñi seexlu leen. Yàlla du tànn nit yabal la ci nit nga war koo gindi ba noppi mu teg ci yow luy tax nit ñi duñ mën a jaxasoog yow. Kun nit bépp melokaan bu melokaanoo buy tax du jaxasoog nit, bu jàppoo ni day defar tamit mi ngi yàq. Xaqiqatul suhdi bi xawli man naqat, sëñ bi dañuy dëggu dëgg dëddu dëddu dëgg dëgg. Bu dee ñu gëstu niñ koy découvrir mooy niñ koy jàppe, mooy dañ ne mooy tar koo xas duha li xal bin di chamat, mooy bàyyil àdduna ci sab xol ngir Yàlla. Bàyyi àdduna ci xol nag mooy loo am lu mu bari bari bu mu la tax a beew ba nga tooñ ci, loo ñàkk tamit bu mu tax nga tiit ba def loo wërta def. Waaye sol lu set, dëkk lu rafet, am oto bu baax moo di jullit de. Alxuraan dañuy falillaahi l izzatu wali rasul walil muminin. Xisa bu yaatu la boo xam ne nafiq yi ñoo ko doon def ne ñun taraanga ñoo ko yeyoo waaye du jullit yi. Alxuraan àdduna déedéet. Bu dee tedd nga al ahaz mooy teraanga joo xam ne nit du la mën a bëëx ba nga daanu. Moo tax mu ni du dëgg, ndax teraanga Yàllaa ko moom ak yonent bi ak jullit yi. Moo tax melokaan yi neex na ma lool, nuru nit gi, set gi, sell gi.
Ba noppi amoom xel ak xam-xam goo xam ne koo jaxasool di nga ko mën a xëcc tàbbal ko ci yoon wi. Te la am na nget goo xam ne boo koy xeeñ rek koo jublu mu daw. Surtout nit Ndakaaru yi dañoo ragal ku nitee di ko te ñoo yay. Fokk li war a jiitu mooy nite. Nite ba am sañ-sañu mën a jaxasoog nit ñi ba noppi ñu door a xool noo leen di xëcc. Kon yenent yi dafa bokk ci li dagan ci ñoom mooy fokk nga nite. Fii laa ko wax benn bis ci télé, kilifa gu mag woo ma ni ma: "Sëñ Abdou, li nga wax ba ba nga ciy bàyyi xel loo nit ñi, ndax yéen ñi bu ngeen solee yére yu rafet sa law danañ xam ni tiitaru taxul, rëbb àdduna taxul, dañuy xam ne sant la ci yéen. Waaye am na ñoo xam ne fuñ ko solee ñoo xam ne ñii ay fexekat lañ." Sama benn xarit ni ma: "Sëñ Abdou, booy sol yére nay set." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Xanaa xamoo bu doon Dakar buñ gisee sa cati loxo yi tilim, cati kii yi tilim, ab sàcc lañ lay teg." Ma ne kon de jar nay set. Gis nga li ñuy wax alfatana mooy yeewu muus, dafa bokk ci sart yi nga xam ne kuy tettey nit da nga ne war a melokaanoo. Sëñ Cheikh Amadou Mbacke mii de nee na ma sa law nit bu taxawee ci buntu néeg bii ñëw, dinaa xam li ko tax a jóg, xam li ko tax li mu bëgg, xam lam bañ. Te lépp ak yewwute da ciy àgg. Naar bi dafa wax ni sëñ Tuubaa ne zakka aqli mislul wax yi, sëñ Tuubaa sellum xelam comme loo xam ne Yàlla ko wax Jibril ni ko wax ko ko. Damaa yaakaar ne ñun ñii nag nga xam ne sëñ bee ñuy jaar moo ñu yar, loolu moo war a feeñ ñun, moo tax melokaan yi ma santaat sëriñ bi. Man de xam nga boo jiitee bàgg yenn daraja yi, loo def nit ñi danañ comprendre, xañ ne xam xañ na nangama tax. Waaye nit ñi liñ mënta nangu nga doon nit ni ñoom ba noppi bëgg a melokaanoo yenn yi, loolu duñ ko nangu. Moo tax bi may ñëw lii ma sol, barke Sëriñ Saliou, sëñ Xaadim moo ko xotti jox ma ko. Ba ñu ma àdduna nag, waaye man ni ma Yàlla binde mooy fu ma toll laay toll sama dund. Dellu ci tuuti kon nag tuuti ngeen may ma dugg sëñ Saliou, wax ji jaxasoo nag laay wax. Xam nga li ma lay dénk mooy bañ a yàkkamti. Ma ne ko ah, mu ne ma bul yàkkamti ndax léppay baax. Ni ma nag dama lay fàttali, yàggoo ci daara ji loolu waaye xaw nga fay yàgg. Ni ma xanaa boo seetloo bi ngay ñëw ci daara ji ci at yu ñëw nga ci ëpp diggante nga door a gis soxna Mateeg soxna Xadi ñu ñëw ci biir kër gi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma boobu boo xoolee jumaa ji fi mu nekk dafa sut, dafa gën a njool kër sëñ bi fi mu nekk. Kër sëñ bi descente la, dafa xóot. Ne ma jamono boobu kër gi ab ay sàkket li ci ëpp moom la. Soxna Mateeg soxna Xadi ñu ngi bokkoon ñaari, kenn ko ne daa am benn néeg boo xam ne sàkket la, kaw gi doon xadd, doon barak. Te kenn ku ne jamono booba nag dan na dëkk ak lu mu tuuti tuuti 20 jànq jëm 30 ci benn néeg bi. Te booba sëñ bi dara ji mu yor mi ngi ci moom. Ulifan nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakasa nujaba u borom am siya muy buuseyru dani nit daal bu naree jag, bu doonee xale nag fokk muy mu yooyee di feeñ ci moom ci wàllu fo wala wàllu jëflante. Loolu nag lu mu gën a màgg loolu yi gën a feeñ, lu mu gën a màgg loolu yi gën a feeñ. Ni ma daawoo gis soxna Mateeg soxna Xadi kenn ku ne dëkk ci néegum ñax boo xam ne kii lañ ko defal ca karub seng, mu bokk ak nit ñu bari. Ma ne ko ah kañ. Mu ne ma booba daawoo gis ni bu tawee ndox mi day wale ci jumaa ji dugg ci kër gi. Ma ne ko ah kañ. Ba sax seen néeg yi daanaka doo am foo mën a nekk, bu nawet amee day indonde. Sëñ bi da daan def jamono boobu bu nawet jotee day woo ci daara ju ne ñëm wu ñëm ñu ko doy ñu ñëw di ko wéttali. Wéttali gi ñaari anam a tax. Buñ mënee jàng xasida day doon dimbal, beneen bi dañ koy sëkkal fi muy nekk, beneen bi ci des dañ koy bës. Yàggut dañ daan takki watiir di wër Tuubaa ni sëkk am na kër Sëñ Saaliw, ñu néeway ñëw. Moo tax suñu borom ab dencam jafee xam, ndax fi mbir ne bu ne dàng ñëpp xam ko, waaye day am yu mu koy réerantale ba kuy kum nam ko kooko bëggut a xëccal boppam doo ñëw. Ñun ñi li ñu booleeg sëñ bi du suñ pexe, du suñ xam-xam, du suñ xel, waaye fokk ñu ñëw ci moom. Ndax sëñ bi dani ma gis nga nitug Yàlla, xam nga dañuy am noorul jalal ak noorul jamaal. Jalaali bi maali baana fii xaami jëy sa sin jëlilun kafaani kayda wa durra wal walam. Jalaal ji moom mooy xeex, jamaal ji nag mooy ñoddi. Ñoom kuñ bëgg dañuy am jamaal, noorul jamaal la ñuy dugal sab xol nga ñëw. Ñun ñii tey ku ñu leeroon haqiiqiyan ni ñu laaj ñu ni ñu yow lu la booleeg sëñ bi ba ngay dem Touba Darou Salaam gee nga xam ni dem fa yombut, di fa liggéey, absent sa liggéey te amoo ci dara, lu tax? Kuñ ko laajoon ci yéen looy wax? Doo ko xam la tax ak jubluuma. Moo tax mu ne ñu ku sëñ bi xiir ci boppam ne lekk ak naan mel ci yow, nga xam ni da ngay dem ba yàgg na nga ittiwoo ndox ba doo mën a ñàkk bañ a naan, wala nga ittiwoo lekk ba doo ñàkk bañ a lekk, kum tàbbal ci boppam noonu ngay def ci moom, force fu mu la woo di nga dem. Ni ma xanaa kon kër yooyu ba mu ko defee daa fàttali ko, du ma tudd tur nag, ñaar ñoo xam ne dañoo ñëw ba ci sëriñ bi ne ko booba ñu ngi Ndakaaru de, booba kër yu bari dépassé nañ foofu, ñu ñëw ni ko dañ la doon tàggu ndigal ngir xëccal soxna si courant, soxna yi seen néeg yi courant.
Sëriñ bi ne man nag lottu ma ci sama mbirum bopp, lottu ma ci sama mbirum bopp, ndax fa ma toll laay toll ba kere Yàlla di ma ko jàllale ma jàll ko. Loolu ñun ñëpp ci war a jàngat. Man noonu lay dunde, man noonu lay dunde. Fii laa def benn bis émission, ñu ne ma sëñ bi ni nga siiwee de war ngaa bàyyi di dox ak a dugg. Ma ne ko saa yu teg maa ba ñu indil problème. Du Sayyidatuna Khadija dafa wax ni nit daal li muy am par jour bu bëggee dunde lu ko ëpp benn 15 kenn mënu koo dugg tee dugg ci problème. Waaye loo mën a am boo consommé bay dund lu ko yées 15 kenn mën laa tee noppal. Moo taxoon sëñ bi ni lottu mu ci sama mbirum bopp, ndax ba mu leen di dugal mu am ñu am néegub seng, Yàlla xam na ni booba moom néegub yéen la am boo xam ni kii ko tiim, rabat li ñuy rabat mooy ñax moo ko tiim. Mu dem tuuti sëñ Béthio yi nga xam ne benn bis am na ku ñëw di ko booleeg moom, mu ne ko sala lu ne nag laa bëgg ku ma ci dimbali ba mu des mbiram, ndax lottuma ci, ndax lu mu ko digal mu def ko, lu mu ko tere mu bokk. Waaye yow mi sa yoon nekkul nga ñëw di ko booleeg moom, mu ne ko lottuma ci de. Sëñ Béthio mu lottuma ci mbiram, lu ma ko digal mu def ko, lu ma ko tere mu ba ko. Ñu dem ba yàgg mu tabaxal ko ay terrasse foofu. Yaakaar naa ku dul sëñ Abdou Lahat ci ñim doon digal ñu tabax fa, moom la njëkk a liggéeyloo ay néeg foofa ci terrasse yi. Mu def ko ñaari terrasse yu yéeme, fa la sëñ Béthio daan dal. Gan ñu fonk dëgg di leen fa dugal. Xam nga sëñ bi man daal ku xamoon yonent bi ci njàng, wala ñu wax la sëñ Tuubaa ci taarix, boo nee mooy sëñ Saliou kenn ko dindi. Ndax ni muy def mooy bu amee gan day xalaat fa mu jóge, xalaat lam bàyyi. Moo tax fi mu koy dalal day yéeme, lépp di ko fa fekk. Waaye bu la fa yendalee ban la jàll sil, boo ñëwee fa mu nekk, boo fa defee 2 minute tàmbalee am problème. Kon nga xam ni moom ya muy defar ngir yéena, waaye coono yi lay gàddu jox ñi njariñ. Sëñ Cheikh mii tamit noonu lay def nag, wax dëgg Yàlla noonu lay def. Néeg da ngay gis xabbaan mu def fa néeg yoo xam ne day am clim ak yëpp, boo ñëwee fa lay dalal, di la bernde, di la bernde, bu la nee jàll sil nag fa nga koy fekk foo yaf lay doon, foo xam ne fu doy waar la. Moo tax bi dañoo dem ba yàgg mu tabax foofa ay terrasse. Ba mu dem ba yàgg mu dëkkal fii soxna Mati, dëkkal fii soxna Xadi. Jamonoy dem rek moom itam mu tabax ay néegam, mu tabax ay néegam. Maa ngi fàttali ko benn bis mu wooñu boobu mut samb mii daan na ko woo mu jóge njàpp ndal, maag Bada Sall mu jële ñu Ndoka, jële Pape Diop ak Abo ba njurul, jële ñu bari dajale ñu fa. Mooy bi néeg yooyu door a pare, mooy néeg yi ñu tabax. Ma yëgal leen ni néeg yooyu, néeg bu ne keroog bi ko sëñ Abdou Lahad woowee ne ko damaa bëgg a yeesalaat kër gi, fekk mu génn dem sowu, dane ko yow de loo ma digal ma def ko, waaye maa ngi lay ñaan néeg yooyu nga xam ne néeg bu ne la ko fa samp ndigalul sëñ Tuubaa la, buñ koy yeesalaat tamit bu mu ko moy. Moo tax néeg yi ñu tabax yëpp fi mu samp ci cosaan naka jëkk noonu la woon. Booy seet bâtiment ñaari bâtiment yi ngay njëkk a jot féete ndijoor ak càmmoñ yu sëñ Modou Gaye yi, sëñ Modou Aminta ko yeesal, moo dëppoog bi sëñ Modou Ablaye di yeesal néeg ba ca biir. Sëñ Mut Sàmb xanaa yaa ngi koy fàttali ko de, si karos ñoom Baba Ndiaye ci jamono booba, xale yu ndaw lañ, buñ jëndee poftan yi di fubbantalu foofa. Baye Fall yi ñoom yàgg nañoo bañ football, dañu doon duma ndax bëgguñu loolu. Ñaari néeg yi féete ndijoor doonul woon bâtiment, waaye dafa amoon benn néeg fii, beneen néeg jàkkaarloog moom. Bi mu koy defar nag da koo xat, da koo taqatle. Waaye néeg yu ne rek benn néeg bu ne la ko fa samp ndigul sëñ Tuubaa loon. Moo tax mu ne ko bu ñu koy yeesalaat bu mu ko moy. Waaye nag sëñ Seex nee na barab bu ne la ko sàmm ba raafut farlug ñañ fa bàyyi la. Makkatal Mukarram, Kaaba ga ne mel bokkut ak na ko yonent Yàlla Ibrahima defoon de, bokkuñu. Waaye dafa dem a dem a dem ba nii mu taaroo nga xam ne ku fa dugg booy jaamu Yàlla sax boo moytu di nga bàkkaaroon ngir seetaan. Bi mu fi jógee, na toog ci kaw, na toog ci kaw, toogal, toogal, toogal ci kaw, toogal, dimbali ma, toogal ci kaw, ndigal la, toogal ci kaw, toogal ci kaw, déedéet, wute ko fa mu toog, wute ko fa mu toog, kaay, kaay toog nii, kaay, kaay toog nii, kaay toog, kaay toog, kaay toog, toogal, toogal nii, toogal waay. Waaw, moo tax moom, kaay toog nii. Ñu ngi lay siyaar baax, Njaay laa sant. Loo, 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 ñu ngi lay siyaar, Loo, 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 Loo. Bismillah, Loo, Loo, ñu ngi lay siyaar. Bismillah, bi ëpp naa def. Ñu ngi jégg lu baax imaam bi, ñu ngi jégg lu baax a baax. Ah, ñun de sëñ bi lim ñu digaloon mooy barab bu ñu dem rek imaam ya fa ne bu ñëwee nañ xam ne ñoo war a topp seen ginnaaw. Moo tax li ñuy def lépp jàppal ni yow lañ koy defal. Dañ fay fekk sunu njaboot te di la ko gën a dénkaat rek. Tabax yooyu ngay gis fi la sëñ bi nekk Ba Yàlla dogal moom ci boppam mu dem ba am fu mu dëkk. Li tax amul problème rek laa leen di wax, li tax amul, li tax moom dunduk sëñ Saliou, li tax mën na tax nga xam ni dafa tàmbali di def ci boppam, di def ba fi mu fi jógee, bàyyi fi xaalis bu baree bare, bàyyi fi njaboot yu bari, ëpp lam njaboote te kenn xamalu ko dara. Yoon woowu damaa yaakaar ni dañ ko war a tas di ko jàngat pièce par pièce pour nit ki bëgg a dund, donte du alaaxira, du jaamu Yàlla, nga xool yan yoon nga war a jaar bu dund dund goo xam ni doo amal sa bopp jafe-jafe. Am na benn waay bu ne ma de sëñ bi daa am ku ma yoreel bor, moo tax mënuma ko wuyu. Ma ne ko lu la ko yóbbee? Mu ne ma day def nattu jesneer, ma leb ci, weer wi jot awma lu ma ko fayee. Kooku sëñ bi kenn mënu koo tee am problème. Nit di nattal sa bopp rek ni ngay toll, ku ne xam nga ko, nattal sa bopp ba li ngay am rek na yées tuuti ni ngay dunde, na nga li ngay am daal, li ngay dunde na ko yées tuuti. Boo koy def kenn mënu laa tee yëkkati ko. Waaye koo xam ne li ngay dunde ëpp na li ngay am tuuti, kenn mënu laa tee am borom. Borom Ibnu Duraydin dafa wax ni ku yanu lu ëpp sa kàttan day mujj maj suulul mata, fokk yaxu digg ginnaawam damm. Pour nit ki tax nit yaxu digg ginnaaw damm nag mooy koo xam ne nekkatul. Ñu dem tuuti, sëñ bi amaat ay kër. Bi mu amee ay kër nag, may soxna yi kenn ku nekk genn. Ñu demaat ba soxna yi ba doom yi kenn ku nekk mu may la genn. Noonu la def di dem ba bay seet ñi jiite daara yi, ku ne mu may la kër. Noonu la mujj ubbee place nag boo xam ne ñun ñëpp la may ay kër, te yéenam moo doon noonu tabax ko. Gis nga nit ku bëgg a dox da ngay def benn xutta teg benn paa, ëllëg nga def xutta tay ni def ñaari paa, ba ker ngay àgg fa nga jëm. Waaye mënoo tëb tëb ni da ngay àgg fépp. Kon ak dal ak tiim ak dal ak teey, wabi tamanni taalama naalamaa tamanna, ci teey gi nga teey ci ngay dem ba am li nga bëgg. Ay boo yàkkamtee rek juum. Ñoom de santaan nañ sëriñ bi. Yéen ñii lii ngeen di def, man maa leen ko digal. Ne fokk nag ma leeral li tax sëriñ bi dañoo digal loo xam ni la gën a rëy ci moom te mu gën koo fonk, moom la ñu digal. Ndax xam nga dooley taalibe bi mooy digal. Ndax loo am am doole, sëriñ bi bu la bëggoon a giimal da lay bañ a digal rek, da lay bañ a digal bañ la tudd. Loo am am doole da ngay mujj seey. Waaye loo néew néew doole, bu lay digal di digal, kenn mënu laa téye yëkkati ci kaw. Borom xam-xam yi dañoo waxaan, ma delluwaat tuuti ci xam-xam, dañoo wax ne bi yonent Yàllaa koy tànn, Yàllaa koy tànn, wut dalaa'il yi ngay xamee ni ñii ay yonent la, ay mu'jizaat, muy ay miracle yoo xam ni ab yonent da koy am. Mu'jiza li muy tekki mooy baat boo xam ni bu ñëwee day lottal jamono. Maanaam yonent bi woon bu nee suba 1 heure pile day taw ba 2 heures pile, ni mu koy waxale demee. Maanaam waxi yonent day demee ni jamono. Nitu Yàlla nag mën naa wax ni suba day taw, waaye suba mën naa bañ a xam ban heure la, wala boog bu ko waxee mu demee noonu tamit karaama ci moom, karaala la ci karaama la ci moom. Moo waral ñu ni lépp loo xam ne ñëw na di mu'jiza ci yonent dana dagan loola ab wali yu def ko. Maa leen digal ni leen cant gi na ngeen ko def. Ginnaaw bi ñu leen digalee li ñuy sëriñ bi digal, te mooy li mu gën a fonk mooy ndigal li nga xam ni mooy dëgëral ab taalibe te mooy fal ab taalibe. Sëriñ bi damaa wax itteem ju rëy ci Xelkom, wax ma itteem ju rëy ci daaru da Touba Daaru Salaam Murid, wax ma itte ju rëy joo xam ne moo tax mu ba lépp ngir sàmm mbëteef li ko sëñ bi bàyyee. Te nag loolu mooy nit ku baax ku ne loolu mooy sa Alxuraan dafa wax ne fastamsik bi lazi uhiya ilayk. Daa wax yonent bi ne ko li ma la jox a gën lépp, metti na nag comme aw xal la, waaye ngëbër rek taaba ngëbër rek, yàgg-yàgg njariñ nga ci. Moom tam mu jàpp ngëb téye ba diine àgg fii fépp mu àgg. Tàmbali wut nii de, loo yaakaar daj na ko, loo yaakaar daj na ko. Fii ñuy natt mbir yi du fi de, du fi. Te ku ci sukkandiku di nga weddi li lay jariñ te doo ko yëg. Saa waay, man sëñ bi ma nett ni ma fii ma àgg xëcc sànni wuñ njëkku njëkk sànni ma fi ma àgg fa, daa am fu ma jaar, daa am fu mu jaar. Te ñun ñëpp xanaa li ci ëpp fekke nañ ko. Mu ni ma kon deel bàyyi xel ci xale yii nii, am na ci ñoo xam ne dara ji nekk ñoom sax ñoom xale yi xamuñu ko. Yéen ñii am na ci kenn ku ci xam li ne ci yow amul. Waaw, comme yow xamoo li ne ci man, man mii nu may def ba xam li ne ci yow? Ya bari na nga jàngal nit, bari na nga yar nit, bari na nit doon su surga, mu jékki-jékki nga seen fa ko kawe. Booy natt àdduna ci àdduna nag da ngay dalay jaaxal nu mu ko amee ngay wax. Wa ajibu an jaahum munsirun minhum. Suratul Xaaf, xam nga yonent bi li ko indil problème bii mooy bi muy juddu fekk fi baayam, Mu dem tuuti yaayam gaañu. Bàyyu taxam bi ko doon làq fonk ko bëgg ko lool mu gaañu. Fit alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka daalan fa hada wa wajadaka ailan fa axna. Fa amal yatim fala taqhar wa ama saa'ila fala tanhar. Gis nga nit ku baax ñaar yooyu mujj fokk mu koy jëfandikoo. Moo tax ñuy tere yalwaan ak tere nangam ak ñooñu daa amut fuñ jaar. Mu ne fiñ ñu jaarale, fi la nit di jaar ba àgg mooy tax ëllëg yow mi ko weesu boo gisee ko fa jaar di nga ko mën a yërëm, mën a toléré fi mu nekk. Waaye kiy lijjanti dépasse wala kuy door a takk soxna ni ëtt ni dëgëri ci yow. Nit ku jóge ci daara ji lijjanti bay door a takk soxna ba kere ngay ngénte ngénte waat boo moytuwul rek di nga gédd àddina. Man de man sëñ Saliou may soxna te bi may may dani ma coono yi nit di daj ci ngoro moom laa jublu ci teggil la ko, ndax bu ma sañoon ku fi nekk ba yàgg fi ci yoonu yooyu du la dalati. Wax leen cofeel gi am ci ñun de kenn mënu koo xam. Mu ni ma koo bëgg ma may la ko, boo bëggut tamit ma seetal la. Ñaari problème laa amoon booba génn nekkoon sama xel mi, ñaareel bi ñaari ñàkk a jekk gi. Maa ngi tuum nag. Waaye seet bi ne mënta ñàkk daal laa ni problème am na nag, ndax booba maa ngi topp jom ji fa ma dëkk sax nekk ooma ko fa. Ay ma demee ba caaxaan jeex daal, am kuñ ma présenté ma wax ko ko, mu ne ma kon bu fa dem bu fa yónnee. Waaye bi muy ñëw ngir bi ma nee bi newoon na ma maanaam gàmm gi alxames yi mujj nga ñëw la ca toppale doon, waaye xam nga gëm naa ko wóolu ko, waaye ñàkk jekk gee tax ma ci bal ma jox seet bi àddina moo tax jaar-jaar bu ne man na li jafe mooy nga gëm ni lii day jeex, waaye ku gëm dana jeex, waaye ku gëm dara nag jàpp du jeex, kenn mën laa tee am problème. Biñ ma woo ni ma mi ngi ñëw, ma dugg ci télécentre bi lépp 200 200 woote, ñu ne ma sëñ Sall Touré ngi ci oto mi ngi ñëw de. Ma ni hé, léegi dem war a togg añ, damaa dem lebu mat laa barki sëñ Saliou, lépp lu ma peinture defar, ma dem tuuti li ngay jënd ndekki cëkk, borom matelas bi tàmbali maa teg pression di ma fa yokk. Ah loolu day waaye daal ba ngénte waat ga daj naa kani. Loolu lépp nag moom moo ne jaar-jaar yooyu yow mi ñu fiy jaarale day tax ëllëg ku fa toll nga xam fi muy toll. Moo tax léegi-léeg nga toll fenn ñu naan la man am na koo xam daa fekk si sëñ bi xabbaan gii woo ko ni ko sama ñëw ni ko sama soxna dafa wopp, wax ko sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh wax sëñ Matar ni ko ni ma diw dafa na ma woo laaj ko ba xam, mu woo ma ne ma xam nga diw, xam nga tur yooyu day bari. Ma laaj mu ne daar nangam la nekkoon, ma woo jiwrin kooku mu ne ma waaw xam naa ko de. Mu ne moom daa ma ne ko daa mel ni daa dem sëñ bi di ko jàmbat ne soxnaam daa wopp. Mu ne waa ci daara ji la nekkoon, ma woowaat ko waa ji ma laaj ko dëgg dëgg nu mu demee. Mu ne ma waaw man de sama soxna mi ngi woon hôpital génn na, waaye bi ma koy jël damaa ceetalut woon te mu am doom ma bëggoon lu ma ko ngéntee. Ma ne ko waaw kañ, ma wax ko sëñ bi, sëñ bi jox kooka 30,000 ni na ma ko jox man ma jox ko ko. Ay li ma leen jubloo wax mooy ñun ñëpp xaqiiqiyan li ne laa leen di wax ni gis nga nitug yàlla fokk mu tar ci njëlbeen gi, waaye tar googu du yàgg tuuti rek ngay jaar jàll, ndax suñu borom dafa jaxase mbir yi, daa jaxase problème yeeg jàmm jeeg naqar yi yëpp la jaxase. Boo bëggee jot lii fokk nga jaar ci lii ngir jot lee. Moo tax boo tollee ci leen da nga naan comme dana métti dina baax naa muñ. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wasbir wa ma sabruka illa billah, muñal te booy muñ ne yàlla rek tax, ndax fokk mu saf. Wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun inna allaha ma lazina taqaw wa lazina hum muhsinun. Képp gis nga boo jaaree fi nga war a jaar kenn mënu laatee am jàmm, waaye boo ko wàccee nag kenn mënu laatee am nangam. Yaakaar naa ma nettali benn xissa boo xam ne Serigne Saliou moo ko waxoon ñu mu doon wàccee ndoo ñu bari ci mbooloo. Dani ngir leeral leen mbir yi ni muy demee rek ci dëgg dëgg laa leen di wax. Sëñ bi bi muy wàccee nit ñi dani sëriñ bi de daa mosa woo sëñ Fallu ak sëñ Moodu Moustapha téye leen ba yàgg mu yeewee leen ni leen dama bëgg ngeen dellu Touba, te bu ngeen dellu Touba da ngeen samp ay daara te liggéeyal te ngeen liggéeyal ma ci nit ñi. Ni yéen ñi ma jur damaa bëgg ngeen liggéeyal ma ci nit ñi. Nee na biñ jógee bay dem moog sëñ Modou Moussa ñu dem ba yàgg ñu xalaataat waxtaan seen xel ne waaw ñun buñ liggéeyloo nit ki nag ba aajoom faju nu ñuy def ba faj aajoom, ñu waxtaan ba dëppoo ni kon nañ delluwaat laaj ko sëñ bi. Sëñ Saliou way nettali de. Nee na biñ dellu si ñu ñëw sëñ Modou Moustapha toog waxut, sëñ Fall toog waxut, ñu toog ba mu yàgg Nee na sëñ Fallou wax ni ko dañoo bëgg liggéeyloo gi ñuy liggéeyloo ci nit ñi, bu ñu liggéeyloo nit ba aajoom faju nga nit ñi waxtu wu ne lañ lay woo. Bu ñu liggéeyloo nit ba aajoom war a faju nga may ñu ñu lu faj aajo ñun ñu faj aajoom. Sëñ Saliou way nett li de, sëñ bi ni leen wulli laa leen defloo ku mokk may duy, waaye nee na faj aajo du ma leen ko jox yéen ñii, du ma ko jox seeni morom. Ni day yeewi nit de, sëñ bay wax ni leen bu ngeen defaree nit ba aajoom faju, fii ma toll laay toll xam ne aajoom faju na, fii ma toll tamit laay toll def ci moom la may def ci ñoom. Ni nag comme ñun ñoo def li ñu sëriñ bi waxoon ci yéen, sàkkantiwuma ak moom. Dama leen a jubloo wax ne ñun ñii di leen digal yoruñu mbir yi de. Ñun ñii liñ leen di digal ak tere bu doon ñun ñoo leen di defal, amuñu ko, amuñu ko. Waaye li sëñ bi wax rek la ñuy wax, liñ man mooy dinañ leen wax def leen lii, bu leen def lii. La leen di defar nag du jóge ci ñun. Am na ñoo xam ne maa doon seen jëwriñ, ñoo ma gën a mokkal alxuraan, ñoo ma ëpp xam-xam, ñoo ma ëpp alal. Ku ne la ma ëppale xam naa ko. Man moom du ma rëyu ma moom, ku ne la ma ëppale xam naa ko. Li coow liy bari bari, ki ma dàq jàng xasida xam naa ko, ki ma gën a mokkal alxuraan xam naa ko, ki ma ëpp xam-xam am naa ko. Alal nag maa ngi ñëpp ci yem, kenn ku ci koo xam li nga yor doy na la amut, da nga yor dara rek di kër kër ci def. Moo tax yéen ñii laa ñee widaadi li rabbi wal muqaffa wa hisbihi wa man habbahum wallahu lii kaana bil hafi. Nan képp la. Man de du ma wax ci kaw wax ci suuf, te li ma man mooy li ma leen digal, ku ma leen war a kalaame dinaa ko def. Maa leen digaloon de ni dama bëgg yéen waa xadaratu rububiyya ngeen dem Touba Darou Salaam, comme niñ digale ñëpp nag ñun ñu dem fépp. Waaye ma digal leen ko ngeen ni loolu de ak cant la. Te nag amoon naa ci problème, ndax sama problème xam nga lan la woon? Sëñ bi ci yaram da daan seet ñenn ñu ne fañ jóge mu yóbbu leen ci daara yu xeetoog ñoom. Gis nga ku daan jógee Ndakaaru wala Thiès wala Mbuur, bala ngay jàll jàll ca penku tamit di nga jaar daara yu bari, ndax day xam ne ñemewoo coono yu bari. Xam nga fiq dafa àtt ni li ñuy wax yamale, maa ngi ci bëggoon a defub tem, waaye yamale ay soxna daa doon tem bu compliqué. Ku ko wax moom jigéen dina la xaañ mbaa góor dina la duma, ndax dafa am sew-sew yi ci nekk yoo xam ne yombut xam. Ndax borom xam yi dañoo wax ne tey bu doon dangaa takk doomi buur, doomi buur nga xam ni fi mu nekk kilim la, xamut àll, xamut poussière. Kenn nga takki ko ñun suñ cosaan nga xam ne xam nañ root xam bojj. Ñaar leen lañ la may, mooy mën ngaa yuqi ku kii bojj mu fekki ka ca taax ya, waaye yoon mayu la nga wàccee taax ka ca taax ya ba ci kii bojj. Xam nga ki mësut a xami tool nga ñëw ni ko da ngay root, da ngay root, da ngay bojj, da ngay wal, day deete du sotti. Waaye kay bojj ak root boo ko indi woon ci kër ni ko teggil naa la yooyu yëpp dina ko man. Kon nag dañ naan la yamale gi benn mën a am, mooy da ngay mën a yuqi ki suufee mu fekk ka kawe, waaye doo fekk ka kawe di ko wàcc suuf. Moo taxoon sëñ bi nag bu daan seet ñi jóge fii, wax dëgg yàlla, da leen daan njëkk jaarale ci daara yu ndaw yii. Bu doon ca daara penk yi tamit day seet ñu am yërmande, xam ne ñuy jaxasoo ak xale, ñu boole leen ak ñoom. Yéen li ma leen di wax xam ngeen ko, am na ci yoo xam ne du jar a leeral. Man sëñ Cheikh Diaw, yàlla na ko yàlla yokki leer. Biñ nekkee ndookaa dañoo bokk téere yu bari jàng ko ci sëñ Sam Mbàkke. Ñu jóge fay dund loolu ba ñëw Ndindi, ñu bokk fa la yaatu. Mu woo ma ni ma sëñ bi da ko yóbbu Daaru Salaam fële. Benn bis ma seeti ko, muy wax ak man ni ma sëñ bi damaa indi fii, waaye damaa bëggoon ma nga may ma ma ñaan ko nga ñëw jàppale ma ci xale yi, ndax sëñ bi moo ma digal ni ma xale yi fi ëpp ñu ëpp Ndakaaru lañ jóge, xamuñuy tool, xamuñuy coona, te seeni bàyyi xiir nañ, ñoom itamit xiir nañ, bëgg nañoo defaru, te fii ku fi nekk doo sooy. Ñu bëgg nag ñu am yërmande, ñu leen jàppale ba loola sotti. Sëñ ma dem ni ma sëñ bee ko ni woon li ma lay ñaan rek mooy dimbali leen ma ci xale yi, ndax ku fi toog defaru. Moo tax ko dégg muy débat naan yàggu fa ak daa daw ak daa nangam, loolu lépp yëfi seytaan la, lépp yëfi seytaan la. Wa yastawil mubdi u sëñ bi dani am na ci yoo xam ne njariñ yi ku tàmbalee ko àggale ci yam waxee wala yi tey, ndax li ko waral mooy yii waa du jeex. Ñoo ñëw nag bi ma ñëwee fii ma xalaat nu may def ba yóbbu leen Touba Darou Salaam, def na ma jafe-jafe. Moo tax jëkk naa ci waxtaan ak ñu bari, wax naa ko waxaat ko nag. Mais nit man li ma jaaxaloon ci jamono ji mooy nit a may woo ni ma naa taal nangami kii, naa yóbbu nangam ak nangam, wax ma dooleem ba ma dégg ko. Ma ne ko waa sëñ bi dama bëggoon nga dem Touba Darou Salaam, mu ne ma saa ay ndaw laa yor ak jigéen. Loolu bu dul daw luy daw. Dama leen di wax nag ñun ñëpp muy li ne laay wax de man Xam nga nit dama lay woo carrément ni la dama bëgg nga dem nangam. Kooku nag ni muy def damay indil lay ni la li tax mënuma ko kët damaa yor nangam, man nangu ko tamit xam ni dëgg la, ndax fi mu jëm ak fi muy bañ rek a yem. Waaye ma xalaat ba ma ñëwee ba ci ñii wax leen ko, ñu ne ma loolu di saay ak cant la. Dal di dem dem ak doole, mooy dañoo joxe 1 million yi ñuy laaj, dërëm manqué wu ci. Ba noppi ñu ànd 1 million lañ ñu jox, ba noppi ñu ànd dem. Biñ demee ñuy togg togg yu neex ba noppi sa bis bu set ñu jukki 10 mbana fañ nekk indil ko waañu mag wi. Am camion yu ràññee ko yoo xam ne ñoo fa nekk di ko chargé, njëriñ ma ñu nekk ca kanam. Waa ñii buñ dul jàmbaar, kan mooy jàmbaar? Kullun sujaahu loxo tibaahu loxo tifaahu waxtari fay. Kullun sujaahu biñ ne ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, loxo tibaahu mooy dañoo nangoo topp, loxo tifaahu ku nangoo toppi nag kenn mën laa tey yëkkati ko, waxtari fay. Moo tax biñ demee liggéey bi jaar yoon lool comme ni mu jaar yoon fépp. Ma ñëw xool leen, yërëm leen, waaye ni sëñ bi daan def rek nit daal la koy jariñ. Dinaa la yërëm, dana la yërëm de bay tuuri xéewal, waaye du tax mun la jóge fi de. Wax dëgg Yàlla, man maa ngi fàttaliku benn fajar goo xam ne ndookaa dama yewu ci fajar gi kot kot yi war a takki nag. Ma dem bay génn, sëñ bi ni ma tay torse bi. Ma ñëw ba agsi, mu génn xaaju mburu ci dara jox ma ko. Waaye loola bokk na ci li gën a rëy li ma defal ci daara ji, ndax boobu ni ma itti woo mburu, damaa jël toj ko sama gaal gi, dagg tuuti yóbbu. Ma dem, ñëpp naan: "Abdou Ndiaye, foo jëlee mburu?" Ndax da ngay loxos. Waaye boobu wax dëgg Yàlla mooma ko basoon jox ma ko. Liggéey googu ak jaar yoon gi rek moo taxoon moo aleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi lay siyaar bu baax. Moo taxoon ginnaaw sant gi ma xamal leen ni leen bu ngeen demee toog ni ci Yàlla, day mel ni dama leen di digaloon loo xam ne da ngeen cee lot. Day mel ni dama leen di digaloon loo xam ne da ngeen cee lot. Maa ngi leen di digal ni bu ngeen demee nañ sant sëriñ bi, bañ xam ne liñ ñuy def gërëm la, te ku sant dolli. Alxuraan bari jëfandikoo dafa garaaw de. La in shakartum la azidannakum. La ca teg, la ca topp nag sama yoon nekku ci. Waaye baat bi mu jëfandikoo moom mooy wóor na ko wóor Yàlla ni sant bu amee ndolleen dana am. Te yéen a ngi nii, ñi ngi nii, nañ dem ba ca kanam. Suñ borom kenn du ko nax. Atu'allimuuna Allaha bi diinikum. Yàlla dani man ndax da ngeen may wax seen diine fi ngeen toll? Man mi nga xam ne maa xam li ci asamaan ak suuf, ndax da ngeen may wax ku ne ak baaxam? Jëru ko. Yow fasal li nga fax te teg ko ca rek. Boo teggiwut Yàlla du teggi. Nit ay wax lu mu dul def, waaye Yàlla lu mu wax dana ko def. Moo waral santaan nañ sëriñ bi de. Wax dëgg Yàlla, sant nañ, sant nañ. Fii mu toll wóor nañu wóor Yàlla ne déwén bu ma neexoon dinaa mën a jaabante Xelkom, Daaru Sakoor, Daaru nangam, lépp yi dox, ndax liggéey bi mi ngi bëgg am tawaasul. Te loolu rek lañ bëggoon, lépp jag. Lépp liy tax mu jag mooy ña dem Xelkom ak ña dem Daaru Sakoor ak ña dem Lagan ak ña dem lépp leen rek lañ bëggoon, mooy def liggéeyu sëñ bi te sotti na. Ak man ni ma xamee ñi jiiti daayira yi, li ñuy daj ci coona ak liñ daj ci mettit ak tolluwaay biñ toll. Waaye loolu lépp rek nii rek la war a demee, ndax ku jiite nit fokk nga am loo leen tane. Boole coono yeeg boole yëpp dem moo ma gënal tuuti rek ma nga may ma jàll ci xasida yi tuuti rek te baax. Bu ko defee ngeen àggale cant gi. Cant gi tamit damaa bëgg rek na am rek lépp luy tax nit ñi bëgg sëriñ bi jar na ko. Loolu moom amut lu ma leen ciy digal. Nit ku nekk noo mën a def ba ñoddi nit ba mu topp sëriñ bi, giñ naa ko ci Yàlla tuyaa ba jëkk kenn xamul. Nit ñi bokkuñu, nit ñi bokkuñu de. Am na ñoo xam ne da nga leen naan du dara jox leen ñu ñëw. Am ñoo xam ne nangam nangam nangam. Turux yi nga xam ne ñoo jëm ci nit ñi daal, ni nit ñi wuutee yoon yi jëm noonu la ñu wuutee. Man nag maa leen digal ni na ngeen ànd, te ku ma gis mu doy ma dinaa ko booleeg yéen ni ànd leen ak ñoom. Dinaa ko digal ni ànd leen ak yoon. Sëñ bi loo gis nga, sëñ Gànna, sa oto bi biñ koy lonk keroog di ñëw, xam nga man maa mujj Touba Darou Salaam. Dama ne woon naa fa mujj ngir lépp bépp bagage ba fa des ñu jiital ko indi. Biñ demee jéem a puus oto bi takkut, ñu xool amut, ñu woo ki yore giri bi ne ko nañ la nañ lijjanti nga ñëw. Man xam naa ne moom mii ko ba lépp lay def, waaye ma net li sëñ Xaadim mii ni ko am na koo xam ni bu ma tuddoon turam ñëpp xam ko. Fii lañ doon yóbbu saabu yi, mu yor ab oto bu ndaw bu muy door a jënd, di dawal di ñëw, oto ba këpp këppoo këpp ba oto bi yàqu yàqu garaaw. Ma xool ba xam nu muy def, mu wàcc fa oto ba lijjanti ba ñëw bañ liggéey mu dellu. Waaye fii mu toll nii day oto lim ci am kenn xamut ni mu toll. Seytaane day xuppe, da nga wopp, di nga feebar, lu ne dina la dal, say ñëw nga mel ni da ngaa am rendez-vous yu la raw, dara rawul, lépp ngi ci kanam, dara rawul lépp. Jàppal fi nga jàpp rek, boo ci jàppee ba déwén, barke sëñ Tuubaa di nga ñëwaat seede ne yokkute am na. Man dara dara ragalu ma ko ci àddina, xanaa gor gu ma mere ci erreur. Loolu daal moom neexuma moom. Lu ma man ci nit koo xam ne gor nga ba nga bëgg ba nangu li sëñ bi def, dinaa ko def. Waaye ah ndeysaan, jërëjëf.
Waaye lu dul loolu nag maanaam nit duñu ci gis. Damaa bëggoon a leeral tuuti rek ci xasida yii ngeen xam ne moom lañ doon jàng itam itteel ma lool. Man ne sëñ bi moo ni ma daa am jëf yoo xam ne day yem ci benn barab, waaye am na mbir yoo xam ne nag day bëtt kër gi ba jàll fépp, xasida yi da cee bokk. Billaahi bi ma xoolee ñii kuréel niñ toll ci at, sëñ bi yéen ñun nit yi Ndakaaru lañ, yéen xam ngeen dëkk bi fi mu toll ci jamono. Feet yaa ngi ubbeeku, comme 200 yaa ngi lijjanti 200 yu ci yokk. Loo koy wute ngir seet yére bu dëppook jamono ak koo àndal ngir sam forox. Jamono bii ñu toll foofu la. Ma xool ñii di jàng niñ toll doon xale yu ndaw silwise koo ci gis kanamam. Maa ngi nettali léegi ni surtout Xaasiya maa ngi koy firi léegi ni boo xoolee 20 laay la ak 6. Bachir Ibnu Nu'man dafa wax yonente bi alayhi salaam dañ koo laaj lu mu daan jàng ci korite Tabaski, mu ne suuratul Laxlaa ak suuratul Xaasiya. Ñu laaj ko ajjuma, mu ne suuratul Juma ak suuratul Xaasiya. Mu ni daa romb moom yonente bi alayhi salaam dafa romb jigéen koy jàng, mu toog di ko déglu mu neex ba yàgg ma ne ko dëgg dëgg loolu ci man la wàcc. Boo xoolee mi ngi wàcc ginnaaw suuratul Saariyaat ci Makkatal Mukarram. Juróom-ñaari laa yu njëkk yi moom ña ko melokaanoog pay ga muy wàcc ñun yàlla nañu ci yàlla musal. Hal ateeka hadiisul xaasiya wujuhun yawma isin xaasi'a amilatun nasiba tasla naaran aamiya tusqa min aynin aaniya laysa lahum taxaamun illa min darih laa yusmin wala yuxni min juu. Juróom-ñaari laa yu moom yàlla nañu ko yàlla umpule. Gis nga kanamu ku tiit ak ku bég daa yomba xàmmee. Wujuhun yawma isin xaasi'a, ku tiit moo tax enquête kat yi ni ñuy teel a jàppi nit, boo taxawee buñ lay xool xam yaa ko defam dit. Ak sëñ Tuubaa sëñ Saliou la mujjoon ragal. Xam nga maanaam tappale bu ma dama bu ne dama koo def ngir bëgg ci génn te génnuma ci. Foo yaakaar jaar naa fa ak moom ngir bëgg a jóge ci daara ji. Billaahi moo tax ko sëñ première ma ne xaaral ma xool tarjumaani kii ji, tarjumaani rabbi may son ji ko mokk moom du ma ci dugg moom. Man de lu nit të dama naan nañ ko jàpp rek ko jàppale mu baax. Daa am fu ma jaar de. Parce que sëñ Saliou mel xëy ñu xel mel nii de. Te ba ñuy doon ndaw la ñëw ci daara. Xam nga xasida gii mu tàmbalee ay waxam, xam nga suñ borom bu tàmbalee woon alxuraan lu dul bismillahi rahmaani rahim xam kenn du ko jàng, waaye dafa tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Hu uslub boobu kenn mësu koo gis. Gis nga yonent yàlla Suleymaan biñ nee ko bi ko hut ne gis na benn buur bu jigéen boo xam ne lu ne la am te day jaamu jant beeg weer. Dañu xaaral ma bind ko bataaxal ba xam. Waaye bi mu ci bindee innahu mina Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim alaa ta'lu alayya wa aatuni muslimin, dafa xam bismillahi rahmaani rahim. 17 araf la. Ma tàmbalee ci, maa ngi tàmbalee samay wax ci yàlla mi nga xam ne yërmandeem lu daj addina bi, addina bépp la, te ëllëg ña ko neex la yërëm. Loolu kañ ko gis da nga ne comme lu neex gi nii naa jàll. Waaye bu tàmbalee woon maa ngi tàmbalee ci kii mbugal di lakkaate, kenn du ko jàng. Yaa tax borom yërmande ah kenn du ko jàng. Maanaam da ngay wax ni nit ñi ñu war a ànd ak moom rek. Boo bëggee faas ak nit ci doole du sotti de. Waxuma nag li ci biir moom xawma ko ndax ñun ñi jàng ak kum mën a doon. Xam nga arab aroot dafa am nu mu tëggi ay waxin. Naxu miy jàngale tegale baat am nu mu jàppe. Dafa am fukki daaj ak juróom yoo xam ne moo am ci aroot. Gis nga rab bi waay ci baxru bachit lañ koy sa law nit man ñun bi ñuy jàng xarut buñ la nee dama lay wax exemple rek, dañ lay wax comme li xew, dañ ñu daan jox li xew ni ñu wuute gi nit ñiy wuute ci assemblée bi lan moo ciy solution, bind ci baxru tawil ñetti bayit fii ba àllarba. Gis nga bu ñu ko daan def danañ daanu ci saklu wala danañ daanu ci lihrab wala danañ daanu ci wasnu bi. Waaye sëñ Tuubaa ni mu ñàkke woon jot ñu tëj ko mu am problème yu bari xàjjale ko ak njabootam. Loolu ku la ni xel mooy bind lii di nga ko nangu. Ku jàng na ñëw. Am na baat yoo xam ne ba na nga ni ku ma ko jox ne la maas ko ba barki sëñ Tuubaa di nga ci daan.
Moo tax ma ni bu du woon dam dara lu dul xam-xamam képp, nit ñi dañ ko war a gëm. Moo tax bi ñu tàmbalee bismillah Rahmaan sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka salaatan wa salaaman wa barakatan. Déglu li ma lim ci teg, tansuru biha barakatar rahmaani. Den na def salaatu wa salaam nga ànd ak barke ci barke rahmaan. Salaatu wa salaam goo xam ni day ànd ak barke, na ko def ci yonente bi defoon woo ci def ko nag ci barke rahmaan gi nga xam ne day wisaaroo ci ala ahibbaihi wa ahdaihi, ci soppeem yeeg noonam yëpp la ko ñaanal. Ndax rahmaan, rahmaanu habli jamiil xalqi rahmata man la wax, rahmaanu habli jamiil xalqi, mboolem mbindeef yi la wax de, waxul nit ñi, waxul jinne yi. Rahmaanu habli jamiil xalqi rahmata man yuxni an sarri man qur'aan wa xaraa. Kon kenn génnu ci. Xam xoolal lii rek, kenn mosu koo gis, kenn mosu koo gis. Tansuru biha barakatar rahmaani ala ahibbaihi wa ahdaihi, waaye nag wa yansuru biha barakatar rahimi ala jamii ahibbaihi, képp la yem. Lii jaaxalu leen. Jës bu moom, jës bu moom xuuma fu ñu ko jëlee daaj bi ñu ko daaj. Maa ngi dégg ñu naan 78 cent nangam, waaye xuuma fu mu jógee. Ñun bu njëkk daajub sëñ Ablaye lañ ko daan jàng. Xam nga xale yu mujj yi ñu gën a xarañ. Moo tax sëñ bi lu mu jëm gën a yeewu. Si yonente bi sallallahu dan woon man la Yàlla njëkk a bind, mujj maa yónni, maa gën ñëpp te ndama taxul ma di ko def. Moo tax sëñ Moussa Saliou nee na ma sëñ Saliou mi di moo gën ñëpp. Li tax ma wax ko nag du lim ma jur a tax, déedéet. Waaye nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ñëpp. Li tax mu gën ñëpp, Yàlla daa bind 24 000 yonent. Boo boolee yonent yeeg lan bi yow yi rotal ñëpp, indi ci 25 ci alxuraan, rotalaat ñëpp, indi ci ulil azmi yi juróom la, min kaw min noonu Ibrahima, Muusaa wa Iisaa Ibnu Maryam wa axadnaa minhum miisaaqan xaliisa. Daal di ni seppeer yonent bi ber ko ne le. Xam nga suñu borom cër bu mu wàcc du ko wàccee, du ko jëlaat, bëgg ko. Cër bu mu wàcc moom du ko jëlaat. Yéen ñii li sëñ bi def ci yéen du ko kenn mënu koo dindi de. Moo tax nit Yàlla yi bala mooy ñuy def ci yow dañ la sonal, taxan loola, rot loola, ba ngay jàpp ni fii dara amu fi. Ndax ñoom xam nañ ne li ñu def ci yow mënatuñ koo jël. Te loolu moom lu ñu def ci yow mënatuñ koo jël de, man koo yàq nag waaye duñ ko jël. Moo tax def-def bi yeex, moo tax def-def bi yeex. Waaye jës bu xam nga da ngay booy liir da ngay wax ni jës bul xulóob, jës bul xulóob dañoo asaf mubtada ma ci war, mooy da nga ne haza saa gi isimi saar la. Isimi saar bu ñu lay wax ma li gën a wér ci lu ñuy xam mooy nga ne za lii looy làmp daj la, wala nga ne huwa moom. Nga ne haza jësbul xulub, da nga naan lii mooy loo xam ne ku taxaw moom day ñodd sab xol li xalaamil xuyub, ngir nga xam Yàlla mi nga xam ne mooy ki dañ kumpa lépp. Moo tax ku te jàngaloo ko rek te du dofloo de, du dofloo. Salaatu ala nabi addis kenn xamut fu mu tàmbalee fu mu yem. Alxuraan moom xam nañ ni fii la tàmbalee, fii la yem. Dégg-dégg yi nag mën naa bari, waaye sëñ bi moo ñu tànnloo woon ni ñu lii na bokk ci liñ koy jàng ci daj bi. Waaye loolu lu ko dàq am na. Man de jataay bi jàngaat naa ci loo xam ne man sëñ Saliou Touré mii di dëbbe maa ngi koy door gis tey, xawma ko woon. Moo tax jataay yi nañuy for yi ci jataay yu baax yi lépp ngi ci. Naa tënk rek te ñaan li ma ci bëgg lépp mënuma ko def. Bu ko defee cant gi continuer rek ñun sëñ Maam Cheikh wala yaakaar naa day na de. Xam nga liñ jublu rek mooy sant nañ, sant nañ. Kasafta du jaa an na wa archatana mahan alayka salaamul arfu yëpp. Kasafta du jaa an na, gis nga nit bu dof dañee ci moom ñu teg ko ci yoon, kenn mënu koo tee jariñ. Kasafta du jaa an na wa archatana mahan, moom loolu lañ buñ dindee sa xol ba mu set wicc ñu teg la ci yoon, kenn mën laa tee jariñ. Sëñ Mor sant nañ de, sëñ Maam Cheikh sant nañ de, sant nañ ñëpp. Mënumaa wax lu ne, waaye la ñu booleeg sëñ bi, sëñ bi la. Luñ man ci ànd nañ ko def, surtout yéen ñu yor xasida yi. Giñ naa ko ci Yàlla, man duma dama koy wax nag, xam naa ñëpp dañ naan damaa dof. Sama jubluwaay bu njëkkoon mooy xasida yeeg nañ koy jànge képp, li ci des damaa dab organisation yëpp damaa dab, waaye loolu képp moo doonoon sama bëgg. Bëgg nag du màggat, moo tax ñi ngi woo nit ñi ci ñu gëstuwaat nañuy jànge xasida yi, ndax nitu Yàlla li mu bëgg da nga koy xam fi mu ko teg. Waaye sëñ bi fi mu tegoon xasida yi kiimaan la, kiimaan la, kiimaan la. Man moom ba cant gi sëñ bee ci njëkk a def, man de mën maa wax ni man la ci sëñ bi njëkk a wax, waaye teel na cee wax ak man, ndax booba damaa woo Touba, ñu gis programme bu sëñ Béthio def ci ndongo tërbiya, ñëpp ni loolu mënta am, ndax Dakar ni mu dëbbi ñu def ci ndongo tërbiya loolu mënta am, ñuy débat. Waaye man mooy ba sëñ bi ni ma loolu sëñ Béthio def tudde ma ko, yéen laa ci bëgg a yebal.
Mooy at mi nga xam ne ñi ngi sëñ Abdou Lahat ngi bëgg a yokk jumaa ji, yokk bu njëkk booba. Ma sant lool lool lool. Waaye biñ ñëwee booba damay jaar fii di seetaan géej gi ree jàpp ma, ndax ku ñëw Ndakaaru boo delloo yaay doon chef bi. Mburoog mayonnaise ak mburoog bërëg géej gaag tré baag lépp ñu dem di nettali. Waaye sëñ Béthio moo xam nitam biñ ñëwee ba jàng ba mu gàttanduñu, fekk sëñ bi dañoo woo takkusaan jiite ñu ba noppi nañu la may def de man duma ko fàtte ndax neexaay ga mu ne ajjuma la koy def ak gàwwu ak dibéer. Comme nawet lañ nekk nag ci jamono yi booba ñoom sëñ Cheikh Gaye Xaadim Mbay ñëpp ñu ngi bokk nekk ndooga seet mu ne la muy def ñetti fan la koy def, waaye comme nawet lañ ak njàngale mi ñaari fan yi bu baaxee ngeen ñëw, waaye bu ittiwoo ñett yi nag na ngeen fa toog ndax yéena ko sa la muy def day dëgg ci moom. Te bu ngeen demee na ngeen tëru ci la mu bëgg ba ngeen ñëw. Moo tax biñ ñëwee buy seeti nag yeeg lu mu def wooñu ñu ànd ak moom di jàng lépp, ku xamut xamoo waaye xam nañ li ñuy def. Biñ ñëwee ndékki lañ fa njëkk a fekk, du ma ko fàtte ba àddinay tukki. Barki sëñ Saliou tëf la ñu booleel ak loo. Biñ indee mburu mi ndékki li yëpp mu xool ko ni ndax doy na ñuy nakk nakal, mu ni dogu naa ni doyut. Waa ji demaat gàdduwaat bagaas ah foofu ñu ber ah barki sëñ Tuubaa lay waroon na faa fekk sama waa ji rek. Ah waaw, booba day dañoo ndékki ba foog duñ añ. Añ bi nag bi mu ñëwee ma ne sama waa kër borom a ngi nii. Ay waay waay, xam ngeen nag li may wax day reetaan loo ci yéen, waaye joxew ñam yombut de, yombut de. Addis dafa yaxal, addis dani ku tabax jàkk ci kaw suuf ju toll ni tàggum parentaan, ëllëg danañ ko tabaxal junniy kër ci àjjana. Loolu addis ko wax. Waaye mu ne ku jël tibbu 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 tibb bu lew tabal ko ci biiru ku xiif moo gën tabax junniy jàkk. Kaay ci ndab yi la ndabe nekk de. Ah waaw, bari nañu yor lu baree bare bari duñ suur. Waaye man dama yéemu, maanaam ñii doon ray xar ay nag ak lu ne tey ñu ñëwaat fii di def lii. Waaye keroog bi ñuy jàng gis bu ba tolli salli wa sallim sarmada, sëñ Béthio daa jóg yuuxu ñëw tiim ñu. Xam nga njëlbeen gi sama classe gi ñoom ñun bi muy door a woote ñun ñëpp la jaaxaloon, ñëpp a weddi woon. Daara ji lañ doon toog di débat rek. Waaye sëñ bi yabal ñu. Waaye keroog bi ñuy jàng ba sëñ mu jóg, poos bi la jël nii rek di jóor woo soxna yi ku ne ñii takkaay ku ne la nga am nga def ko. Fekk sëñ bi ne woon nañu ni bu ngeen demee lu ngeen am lu mu bari bari bu ngeen ittiwut barab bi mën ngeen a teggi noonu dem. Waaye keroog la ñu jox xaalis takkaay ak kol yii loo xam ne kiimaan la. Ñu dayee nag sëñ Modou Sinu saa yi xaalis bi ni mu baree moom duñ ko séddoo, ndax lii mosuñu koo gis, duñ ko séddoo. Sama classe gi dem ñëw mu ni xaalis bi duñ ko séddoo. Alhamdulilah, jërëjëf. Ah jërëjëf waay. Ñu wax wax mu ni duñ ko séddoo. Gis nga keroog bi ñu demee sëñ bi waxaat ko ba jox ko xaalis bi wax ko teraanga jaag ni mu demee. Moo tax man leen sëñ bi naka jekk bu daan yebal nit boo ñëwee da lay laaj nu leen kooka jàppe woon. Barke sëñ Tuubaa keroog bi ñu demee wax ko sëñ beeg loolu mu ne xamoon naa ni nii lay demee. Yëkkatiwaat lépp joxaat ñu ko addiya. Boobu bi ñu séddoo daanaka foofa la njàngum xasida moom siyee ba gam jub jub yëpp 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 ñëpp dem. Yamu ci de, ñuy dem ba mu tàmbalee développé nga xam ne mujj gi sëñ bi day aajoo ay jànkat, am yi muy yebal sëñ Muntaxa, am yi muy yebal sëñ Béthio, kuréel yi xëccoo nag. Seet doy na waar daal. Moom daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Modou.